Xamante ni gis ngeen ko sànq, wax dëgg neex Yàlla, muy njël Ousmane Sonko mu sell mi, le président Ousmane Sonko, comme ni ñu ko tàmm di waxee. Ñenn ñi di ko woowee Ousou Bébé, parce que dañuy bañ di ko tudd di wax leneen, après gars yi dem lijjanti leen wala fekk leen seen kër yi. Ñun d'habitude, yaay booy njël de, man de wax dëgg neex Yàlla, njël ci sëriñ laa ko daan gis, maanaam ñu Cheikh Béthio ñu defal ay njëlam, Sëriñ Saliou, Sëriñ Touba, Sëriñ Babacar Sy. Pour la première fois dans l'histoire du Sénégal ñu defar njël te defaluñ ko parti au pouvoir, opposition lañ ko defar, muy Ousmane Sonko. Yaay, ñëwal balaa may dem ci mag.
Man li may wax rek, sa yàpp bopp yi làmb sam kaal dafa am loo xam ne.
Yow Mati, looy rey?
Xeetu yabaate la bokk.
Non, Sénégal kay.
Seydina Mohamed laa bokk. Damaa gëm Yàlla. Ba pare nga am sa ndey, am sa baay, jëloo sa baay def ko photo, njënd ko, te loo wax ñu indi la problème, wala ñu jéem laa ko, wala ñu jéem laa def dara. Dëgg moo amatul biir Sénégal. Sëriñ si sax ñu doon def njënd sax, wax dëgg Yàlla, ñoom sax doon koo bëggul.
Waaw, bëggatuñ ko de, waxatuñ ko de.
Ñoom doon ko bëggutoon sax. Fii la ko Cheikh Béthio def, nit ñi di ko takk, ñu di ko tere. Te Cheikh Béthio, ku ko jàpp wala nga fonk ko wala nga gëm ko, Sëriñ Saliou Mbacke moo tax.
Dëgg la.
Ndax Sëriñ Saliou moo ko xool ba tànnal ko boppam, seexal ko ba muy xamante Sëriñ Saliou ci 7 at xaw ma 3 at la toll. Tarbiyu ko ba mu wàcce ko, ñu ne ko ñu ne doo fi takk njëlli kii. Tey ñu ngi jël njëlli Ousmane Sonko, xale yi di ko takk.
Ousmane Sonko mu sell mi.
Ah, bëgg a riitabale sunu Sénégal gi nag, wax dëgg Yàlla, nan waxante dëgg.
Mais est-ce que du bëgg buñ ko bëgg moo ëpp doole?
Mais ak lu mu ko bëgg bëgg bëgg, lu ëpp doole, nan ko teg ci temps heure. Nan ko teg ci temps heure. Danoo perdre suñuy valeur. Sénégal perdre na ay valeur am. Xale yu ndaw yi di xamuñu jaaj ak joor, xamuñu ban kii am lu dul portable yi ak internet bi ak télévision yi. Yàqal na leen seen àdduna ba nga xam ne xamuñu lan la ñuy def, xamuñu fu ñuy teg seen tànk. Seen njël yooyu nu def nag, ah, nan ko takk rek.
Ah, léegi yow loo gis ci takk bi?
Ah, man de xam naa ne takkuma, sama doom takku.
Ok, Mati, Mati, Mati.
Non, Fifi.
Xam nga sëriñ si lañ daan gis.
Xam nga temps yi, Fifi, man dama commencé sonn.
Loo sonal, Mati?
Parce que fii lañ toog.
Mati, Lan moo la sonal, Mati?
Non, fii lañ toog plateau wax ci Ousmane Sonko bi ma paree. Jot naa ay coup de fil yu bari que ni man dama nekk APR wala Macky Sall, nangam nangam nangam.
Waaw Mati, man dégg naa loolu de.
Non.
Mais est-ce que loolu amul?
Non, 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 non. Man
Est-ce que amul kenn ci APR ku lay kii ci côté bi?
Xam nga, ndeysaan, tey balaa ñuy xam ni man duma APR, ñu toog ba wax jot, ma génn wax li ma metti. Parce que man ñi ma xam xam nañ ni bon, politique daan naa ko def. Dem ba benn instant li ma gis neexuma, ma arrêté. Ma arrêté, ma gis ni man waruma arrêté. Du dëgg?
Dëgg la.
Te bis bu ma jugaatee dinañ xam ni Jug naa.
jug nga.
Mais dafa am loo xam ne Ousmane Sonko en personne moo war a génn arrêté loolu. Waaw, Ousmane Sonko en personne moom moo war a génn wax ni lii nañu ko arrêté.
Mais bu dee loolu da koy yokk doole nag, est-ce que dina wax nañ ko arrêté? Parce que loolu boo xoolee ci li koy yokk doole la.
Xam nga Fifi, des fois nag Waa, des fois Des fois mbir am.
Pour la première fois dans l'histoire du Sénégal ñu takkal njël politicien. Waaw.
Ñu yaakaar ni li ñuy def nii yokk doole la, fekk dalay wàññi doole. Maanaam am na loo xam ne kenn du ko fowee, am na loo xam ne kenn du ko caa. Mais nit naka la mën a jëlee moroomu nitam takk ko ci baatam di dem ak moom? Mais ana sa yaay?
Mais xale yi dañoo aveuglé wu jamono.
Man su may takk, damay takk sama njëllu yaay wala ma takk sama njëllu papa. Mais duma ko def. Pourquoi ma war ko def pour bàyyi jàmbur? Pourquoi ma war koo def pour benn nit? Am na loo xamante ni maanaam dañuy ruube Sénégal te xamuñu loolu. Ñi koy def nii pratiquement, koo ci demoon këram, wallaahi amul liggéey bu baax. Koo ci demoon këram tey jii, koo ci dajewloon ci mbedd mi, mooy ñiy toog ci grand place yi di gérer ataaya yi. Mais qu'on se dise la vérité, am na loo xamante ni Non, dañu inconscient.
ñu inconscient yi ñooy. Ah ah, ma dafa mel ni wax ji noonu la, ñu inconscient ñooy def loolu.
Fifi.
Ah.
Mais Fifi, yow doo ko def.
Amati man dama lay laaj. Ndax nga jàpp ne ñu inconscient ñoo ko def?
Non. Non, bizarrement, xam nga.
Borom kër gu ci am fulla.
Non, franchement, xam nga, wax naa leen.
Am na loo xam ne sa doom du jóg, du ko jóg sax di ko def. Kenn néewul ku mu neex nga dem fi la neex nga far.
Man moom nëbbuma ko, làkkuma ko, je suis libre comme bonjour ca Paris, maa moom sama bopp. Macky Sall laa bëgg man.
Waaw, maa yow moom APR nga moom.
APR laa ba mu.
Yow moom
ma ko nëbbu nag.
Yow ndekete APR nga.
APR.
Ah, yéen ñaar ñëpp moom APR.
Ah déedéet, déet, déet yii Fifi.
Yow moom dafa am loo
Non, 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 man duma APR.
Déglu ma rek, man Marème daf maa bëggal boppam. Benn yoon dama recevoir, dama koy daane, dama koy reetaan lool. Ay xaritam sax, ay nitam dañ ma koy wax. APR laa ba mu neex. Damaa am ñu nga xamee ne nii dañuy sama ay nit ñoo xam ne fu nu far falaay far, ndax samay nit lañu. Tey bu ñu dee woon sax mën naa ne mënumaa xaru de, waaye mën naa Yàlla ñaan Yàlla topp leen.
Ndax dañuy nekk sa ginnaaw.
Samay nit lañu.
Dañ lay jàppale.
Muy Mara Ndindi di minicar mu Sëriñ Saliou Mbacke, di soxna Awa Diop mu sëñ Xabaan mu sëñ Fàllu, yaay Adama Mbacke.
Mais yow sa waa kër sëriñ nga topp.
Déedéet, du sama waa kër sëriñ de.
En fait ci la ñu bokk quoi, waa kër Sëriñ Touba lañ.
Falan bokk da la, moo tax ma bokk ak ñoom. Moo tax ma bokk ak ñoom.
D'accord.
Mi ngi mel ni nga ne ma maa
Xam nga.
Ma Aïcha, yow sa intérêt personnel ngay xool.
Fifi. Fifi.
Barke maam Cheikh Rafal, bu fekkee ne sama intérêt personnel laay xool. Yàlla bu ma jaruñu. Gis nga, bëgg Yàlla moo koy def. Bu fekkoon ne sama intérêt kii laay xool. Personnel. Kon dinaa fexe ba gisaat Marème Faye Sall wala ma gis Macky Sall.
Waa mais maman. Maman.
Kaa kii ma ko de. Bëgg Yàlla moo koy def ci xol.
Da nga ko bëggal boppam.
Ba pare.
Waa xam nga politique ak bëgg c'est différent.
Ah, ne do ko waa yow da nga Waa maa loolu la nag, da ngaa nedd ko bambam fu mu toll nii.
Fuuta pire laa. Macky Sall laa bëgg, am naa ci
Waa am nga droit def net ko band.
Macky Sall laa bëgg.
Mais nag yaay ba yëg nga ni politique du net ko bandom.
Du question politique de. Barke maam.
Non, Mati ma.
Fi gën a bott nag leen naan le silence c'est de l'or.
Non, da nga nedd ko bandom fu mu toll nii moom.
Waa d'accord.
Waaw, ba tey.
Mais Fifi.
Mais est-ce que toll nañ ci nedd ko bandom?
Waa kay ñu bàyyi xel ni politique nekkul ne de ko bandom ko waa.
Ne do ko bandum.
Ñi génn ñëpp presque nedd ko bandom lañ de.
Maa bëgg ngeen déglu ma bu baax, bu leen ma ruubee.
Waaw.
Xam nga fi may waxee fan la. Du ne do ko bandum de. Du kii dafay tukkulóor rek moo tax. Yàlla mooy def nga gis nit ki bëggal ko sa bopp far ngeen Ngeen bokk Mi ngi mel ni tey jii Mati, ma gis la bëgg la, benn nit jóge fee daal di demal, pourtant yow de Mati li nga bëgg sa bopp la.
Nangu nañ. Waaw, nangu nañ loolu. Waaw, nga ne ah looloo tax kay.
Noonu la fa demee.
Waaw.
Gis nga li ñuy wax naan ñu ngi koy kaasa, dund bu seer beeg dëkk bi dafa métti, loolu lépp dëgg la. Man mii bala ma am xaalis, sama tànk bi laay xëy suba 9 heures du ma fekk ci ndox tali bi. Président defalu ma dara, jabaram nag recevoir na ma benn bés, teral ma, teral waa dina ma neex ndax dafa bëggoon li muy def. Waaw, loolu it taxut ma bëgg ko, Yàlla moo
Yàlla moo def nga bëgg ko naturellement.
Ma bëggalee sama bopp.
D'accord.
Am na nit ñoo xam ne tey Mati da nga leen di bëgg ba buñ waxee ci ñoom dara sax sa xol day jeex. Man am na ñoo xam ne nii du ma leen tudd, dama leen a bëgg, kenn du leen tudd ci sama kanam. Maay APR 100%, maa bëgg Macky Sall ba mu jeex tàkk.
Mati. Voilà.
Waa d'accord.
Nekkunu ci yoon.
Xam nga tey.
Ñi nekkunu ci yoon da ngay wax dëgg gi. Waaye doo bëgg nit ki ba pare muy jalgati nga ne damay àndal.
Waa léegi waxal ni waa APR actuellement nekkuñu ci yoon. Parce que non, parce que nekkuñu ci yoon, Fifi. Fifi, déedéet, demuñu de yaay. Yaay, xam nga lu tax demuñu? Xam nga tey non, maman.
Ma may ko ma may ko
Léegi yaay, lan nga tuddee liggéey yow? Bëgg naa nga wax ma lépp ba mu des ay affaire u terre, bëgg naa nga wax ma lépp ba mu des ay affaire u stade yaay. Yaay, bëgg naa nga wax ma lépp lépp ba mu des ay affaire u tali.
Ñu ngi liggéey.
Non, maa moom fu mu toll nii ne doo ko bandam lay waxee.
D'accord.
Mati, Mati.
Non, mais yaay.
Fi woon rek waa APR yi taxaw di ko yeggal.
Mais en tout cas nekk na chantier yoo xam ne dañ ko fi fekk ba war ko mën a eggale, n'est-ce pas? Fekk nañ ko fi. Xam nga nit ki tey li nga fekk nit di ko def. Non, attends, mais yeggale bi.
Waa écoute.
Non, yeggale bi par force la am yaay. Xam nga lu tax? Non.
Waa.
Du ko yeggale, jël alal ji dugal ko feneen.
Waa léegi.
Naan lii moo mu lii ci alal yi li waroon a def.
May leen ma ma départagé leen léegi. Waaye Mati, may leen ma ma départagé Nangu nañ le président Macky Sall liggéey na.
Waaw, fi ñëwal.
Mais day am yoo xamante ni dafay nekk priorité, du ko def.
Merci beaucoup.
Dañuy nangu parce que xam naa ni foog ngay waxee, moo tax ma ne leen. May leen ma ma départagé leen.
Léegi Waaw Fifi.
Léegi waaw, Macky nangu na. Le président liggéey na. Mais dafa am luy priorité yoo xamante ni defu ko.
Merci beaucoup.
Loolu la gars yi di génn di xeex.
Fifi.
Waaw.
Fifi, suñu frères yi bu ñu demee extérieur lan la ñuy def? Ambulant.
Waaw.
Bay.
Waaw.
Liggéey ci yenn
Hôtel yeeg.
Hôtel yeeg, société yeeg, ñoom seen nangam nangam. Ah, ci mairie yeeg nangam nangam. Wala violence moom ci Sénégal la bokk. Macky Sall balaa muy toog ñaata bakken ñoo tëdd?
Dëgg la, bari na.
Mais Macky Sall balaa muy toog nekk président ñaata bakken ñoo tëdd?
Ngeen ni bëgg a jël réew mi moom.
Waaw, moo tax ma ne la maanaam.
Moo dem ne leen dem leen reyante ji, dem leen xeex, ñii xeex itam di reyante, est-ce que Sonko ne leen génn leen ngeen xeexal ma?
Waaw, moo tax yaay.
Confrontation la entre ñaari nit ma.
Xam nga il faut ñu Fifi, man fi ma bëgg a waxee mooy.
la entre ñaari nit. Waaw.
Tey jii jeunes yi soxla nañu ay espace yoo xam ni bu bay jotee ñu dem bay fa. Soxla nañ ku leen defal benn réduction ci njiw, ci jiwu bi, wala ku leen defal réduction ci engrais bi, ba ñu mën ci teg loxo ngir dem bayi, parce que ñun xaw ma lu ñu nangulul, mais suñu suuf nangul nañu muy noor muy nawet.
Dëgg la.
Macha Allah. Mais tey espace yi ñu waroon bay yépp, seen maam yi amoon ko di ko bay, mais nguur gi séddoo na ko. État séddoo na ko wala état jaay na ko ay tubaab.
C'est ça.
Léegi ñun suñu doom yi fan la ñuy, suñu frères yi fan la ñuy dem, ñun fan la ñuy dem?
Ñun ñii ñun.
Xale yu góor yi ci boppam bu jeunes yi bëgg noo bàyyi.
Loolu nga yaakaar, mais maman ñi ngi dem di ko defe ji feneen.
Njiitu réew mi dafa dem ba xam ne xale yi dañoo yaafus, nelaw ba 10 heures yow fekk ndekki.
Mais benn instant Mati, maa li muy wax tamit dëgg la.
Nangu wunoo liggéey.
Non.
Waa, mais
xale yu góor ñi.
Mënut a dugg ci kër yi naan leen génn leen ma jox leen
Non. Non. Non, Mati, damay nangu.
Waa léegi état bu mënul dugg ci kër yi.
Waaw.
Bu mënul dugg ci kër yi ni génn leen ma jox leen liggéey.
Waaw.
État téye loxoom ci tooli jàmbur yi muy dagg di leen jox xaalis naan leen uti leen kër di ko séddoo.
Loolu nangu Non, loolu nangu naa.
Déglu ma Mati.
Ñu Ah vraiment.
Mati. Xale yi nangu woon a liggéey, ah du ñu yëkkati suuf si di ko jaay wala ñu ciy def leneen ak leneen ak leneen. Am na fi chinois yoo xam ne ñu ngi fii ci dëkk bi, ci seen siin lañ jógee. Ñëw jënd benn côté bi di ko bay ay en tant que ay.
Non, ñun moom Sénégal moomatuñ.
Nanguwul.
Mais lan moo tax état waa defal ndànk, état lan moo tax mënul jël tool yooyu en charge, jël ay nit yu fay liggéey di leen fay, suñu paree li ñuy dundee mu dellu siwaat ci suñu biir?
Sénégal Tout à fait.
Na xale yi wane.
Mais loolu mën na nekk.
Tout à fait, tout à fait.
Bu guddi bu
Maman, yow non, xam nga loolu loisir la, loolu beneen affaire la, loolu loisir la. Loolu beneen affaire la.
Bay bi moom, bay bi moom dama ci ànd ak maa Mati, bay bi moom nañ ci ànd.
Waa mais
Non, nañ ci ànd ak maa. Non, dëgg la. Non, boobu dama ci ànd ak yow.
Waa déggoo ma de.
Mati, nañ ci ànd ak maa, xale yu góor ñi nangu wuñ lu tànn.
Fifi, d'accord, xale yu góor yi mën nañu bañ a nangu yotaa.
Waaw.
Am na ci ñu ko nanguwul.
Waaw.
Mais am na ci ñoo xamante ne nangu nañ ko. Xam nga tey loo gis lu nekk, ah, am na ñoo xam ne dañuy nangu.
Am nañu contre.
Merci beaucoup.
Doo jaay kaw, doo jaay orange, doo toog di saaf gerte.
Maman, bul waxati loolu, xolal maman. Waa xam nga lu tax man la bul waxati loolu? Xam nga ñun toog nañ fi instant boo xam ne liggéeyuñu. Ci télé laay waxee, ñi ma xam ñëpp xam nañ ko. Fifi, dama doon jaay ndékki.
Très bien.
Même pas 2 ans, matul 2 ans li ma lay wax nii.
Mais ba tey jaay ndékki.
Jamono Covid bi ak léegi, yaa ngi dégg.
Wuti mango di ay saaf. Pël Fuuta yi koo ci dem këram gi ne bu la.
Waa defal ndànk Fifi, su ma demee, su ma wàccee, damay xëy boobu maa ngi def animation rajo. Soo ñëwee sama dëkk doo ma laajte, wàccal fu la oto wàcce si ngaay, nga laajte ne fan mooy kër ñoom Mati, dañ lay indi ba nga yegg seen leer na ñi may liggéeyandool ñëpp.
Ñoo bokk wax ma nag, yow da ngaa am jom moo tax nga def.
Yaa ngi dégg, gis nga bu ma wàccee, bu ma damay togg sama ndambe, def sama ton, def sama nangam ak nangam, lii soxla ndékki yépp.
Waaw.
Su ma paree damay jël teg ko ci oto dem marché, wala ma teg ko ci voiture dem marché.
C'est bien.
Su ma wàccee damay dem waxaale sama paanu màdd wala siwo màdd, ñëw togg teg, woo samay xarit.
Très bien.
Maddu timbax yaa ngi nii, ñëw leen.
Man mi jaay.
Madd la.
Man mi Man mi sax naa matt sax jaay.
Maddu timbax yi. Ñu ni maa man leen dama leen koy timbax, di leen koy rambax, muy saf neex, def sama kii yu baax, sama affiche yu baax. Yaay namuma dara. Eh, bi loolu jàllee ñu ngum koor damaa aw yoonu Fass Boye.
Mango yu fuus. Di ko jëlee syndicat jaaram teg ko ci ay saret waa ci Sonacos ak may dégg.
Xanaa boobu nekkoo woon artiste.
Booba nekkuma artiste, booba la booba rek la sama baay dee rek ma jaxasoo jaaxle.
Mais yow, il paraît sa papa ko amoon doole la.
Ko amoon doole la ci réew mi, waaye nañ ko luus ci boobu débat bu ma ci waxati.
Ah.
Ah, mais war nga cee wax parce que yow dañ il paraît dañoo jël alalu baayam yépp teg ci seen, teg ñenn ci ay mbokki baayam teg ci seen loxo.
Loolu moo ko changé, moo ko changé.
Jaaxee def ma lu leen.
Waaw, mi ngi noonu.
Waaye nag Yàlla baax
Ah.
Mais est-ce que jotul tey jii?
Fi xoolal jeunes yi ñi daw ba am seen oto yi. Mooy rali yi. Allo Dakar yeeg allo Thiès yeeg nangam nangam. Mais xale yi dañ leen di puntu xataal, di leen sonal.
Dëgg la.
Arrêt bu ñu romb sànni fa 2000 wala 1000 francs, imaginez ku yeb Thiès 2500 fay péage ñaata?
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Policier léegi lan moo tax état mënul nangu jox leen ay comme ni mu ko defee ci garage yi, bàyyi leen ñuy liggéey di fay ay impôt comme ñëpp? Lu tax mu bañal leen loolu, wëlbati ku jël ay oto boppam ne jeunes yi yor rali yi nañ ñëw ñu jox leen ci oto yi? Mais c'est pas normal.
Tout à fait.
Ndaw bi fexe ba am oto, yow nga dem indi sa oto ni ko 13 millions laa la koy joxe, fu mu koy jëlee?
Li nga wax rek dafa am solo.
Ah, Vraiment.
Mooy péage bi rek déjà sa bénéfice fa lay yam.
Mi ngi noonu.
Parce que
waaw la dernière péage bi gendarme yi fa nekk wala police yi.
Non mais si.
Ay fu mu jëm. Loolu moom dama koo xool.
Waaw.
Course bu njëkk bi.
Agressé wu jëlul alali jàmbur.
Vraiment.
Des fois ñooy pousser nit yi à ce que ñuy def lu bon.
Ko mën a may jàmm.
Tout à fait.
Sax ne leen dee leen fay nangam mën a jàll. Waaye sonn nañ trop Mati, kooku moom dama cee ànd ak yow daal.
Waxal ak moom, waxal ak moom.
Waaye lenn de maa ngi la koy xamal.
Waaw.
Ah, njiitu réew mi de vraiment nekku fi, Yàllaa fi ne. Man Macky Sall recevoir ma, defalu ma dara. Waaye lu lu mu yëg, lu mu yëg, wax fa dëgg Yàlla dina faju.
Mais soxnaam recevoir
Soxnaam itam lu mu yëg, wax fa dëgg Yàlla dina faju.
Man li ñuy def nii yëpp affaire comédie la. Mais comédie bi dafa dem ba ëpp. Ëpp na, ëpp na, ëpp na, vraiment ëpp na. Parce que Ousmane Sonko moom si boppam sax en personne, moom moo war a njëkk a bañ lii. Waxoon naa ko sànq te dama koy waxaat. Moom na ko bañ.
Mais bu yëgul nag, nit ki jaay yaayam di ci gis boppam.
Mais Fifi Fifi, noo def ba gis ko?
Dama dugg ci internet bi gis ko.
Mais Sonko toogul rek nii di bañ a ñàkk a xool internet bi.
Ça je sais.
Ah, kon gis na ko, te bu ko gisul dina ko dégg. Parce que nit ñi dinañ ko wax.
Mais Sonko moomul nit kooku. Nit kooku liggéeyam lay def.
Mais gis nga Fifi.
maanaam nit kooku day jaay jaayam. Ku bëgg jënd jënd,
Fifi, qu'on se dise la vérité. Tey jii Tey jii tey
Mais kookoo ngi mi ngi yee film.
Waaw, nangu naa loolu, moom yee film na.
jii yow yow Fifi Fifi, nga toog fii ci biir Des Prod di def émission.
Waaw, waaw.
Soo déggoon ni nit mu ngi xeex ci biti ndax Fifi, di nga ko fexe ba jot ko Ne ko bul xeexati ndax man samay émission buñ ma critiqué man maa wax, su ma waxul woon kenn du wax ci man.
Dinaa fexe lijjanti loolu. Dëgg la. Dëgg la.
Qu'on se dise la vérité.
Tout à fait.
Na ko woo ne ko na arrêté lu muy def. Su mënee defar ay photo yu mag mu defar, su mënee defar ay écharpe mu defar, su dee t-shirt ok, mais njël c'est trop quand même. Ñu ngi jouer ak ñu ngi caaxaan daal vraiment.
Vrai apériste nga. Vrai vrai apériste.
Non, eh Fifi, bàyyi loolu, man xam Macky.
Ah, Mais oui, parce que man lan laa wax.
Macky ak ñu mu àndal ñoo la gën a xam ni faruma ak ñoom.
Nit ku nekk yaa moom sa bopp. Nit mën na jaay.
Non, du ma
Gis nga nit buy jaay. Non, écoute ma ñëw. Gis nga nit buy jaay, soit da lay neex nga jënd, du la neex doo jënd. Soo conscient wee ci li ngay def nga jënd, boo conscient wul ci li ngay def nga romb.
Mais njël mbirum diine la.
Waa diine yi sax defatuñ ko léegi.
Njël day ci kii lan ko xame woon.
Nañu
Sëriñ yi lañ ko
Sëriñ si lan ko xamee woon.
bàyyi loolu. Nañu bàyyi caaxaan yi, nañu bàyyi suñu mag yi ñuy fowee, nañu bàyyi suñu kilifa yi ñuy gis nga li ma leen wax rek.
Njël yi yëpp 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 yëpp, kaay ma wax la leen la.
Est-ce que même
Yeekatu fitna yi doo nga koy def, mën na caa am xaalis ba yóbbu këram, dundal ci njabootam wala dara.
Waaw, loolu sutura la.
Waaw, mais waaw mais déglu ma.
Liggéey ci jaamu Yàlla la bokk
Tant que kilifa diine yi tant que kilifa diine yi génnuñu wax ak askan bi.
Mais dafa am loo xam ne dafa am loo xam ne bokkul ci suñu Sénégal gi. Kilifa diine yi wax nañ ba sonn.
Ñoo da gis nga bu ñu tàyyi.
Mais danoo sonn ñoom, Yàlla ak yonent bee leen ñor.
Tàyyi, Yàlla ak yonent bee leen ñor, mais ndaw yi tamit ñu ngi topp seen ginnaaw.
Noo wax a wax a wax a wax bay wàccu. Yar nañ seeni doom, yar nañ seeni doom.
Nañu génn.
Gis nga Bawal génnu dëkk.
Nañu génn wax ak nit ñi.
31 décembre ak 24 décembre benn seen féeteetu ko, ay cant lañ koy def.
C'est bien.
Te loolu xam nga kan moo ko fi jëlee? Cheikh Béthio Thioune, dem si Yàlla sa Yàlla na xippee jannatul firdaws, Yàlla na ko Serigne Saliou Mbacke teeru, moo fi jële loolu.
Amiin yaa rabbi.
Gis nga fii da nga fiy def lu baax ba jóge fi, kenn du la ne merci. Lu bon lan lay waxal, wala soit bala ngaa dee nu ne la ràpp dugal ci kaso bi tëj, di la bindal, di la wax lu leen neex. Yomal xayaam dina tàng te metti nan delloo sunu xel.
Waaw, amoon na loo waxoon ci yomba xilaam de, nga ne Sénégal bu duggee.
Yàlla baal ñu ci des.
Ah, bu Yàlla àttee ba noppi.
Waaw.
Bu nu àttee ba noppi dana baal yeneen réew yi. Xaadim Njaay barki démb def na ko mbër mi ma ba ma estati ko. Yàlla ku la gën a solal saw askan mu ne Sénégal fi la liggéeyante am manipuler sa oto nga accidenté dee. Ma war a toog ci plateau bi, nga war a toog ci fauteuil bi, ma ne lu tax kii di toog ci fauteuil bi? Ma fekk la ci émission, yéene la lu bon, wala ma fekk si la doo bëgg mukk ma yokk wala ma yëg ko.
Oh.
Te marché ba boo demee, jaaykatu jën yi nii lan range, jaaykatu géej bi Ku nekk ak sa wërsëg.
Ku nekk ak sa wërsëg.
Saa yu nu yeewoo ku ci ne da nga natt 10 000 francs wala 20 000 francs tontine.
Te bu heure dem voyage jotee nga dem.
Nga heure dem voyage te mais pourquoi Sénégal li fi tëdd ci ay wàlliwu ni nu mel ci réew mi, bu nu jógee ña ngay xeex, ña ngay reyante, ña ngay saaga président de la République.
Maa la ko wax.
Ma léegi nag fu mu toll nii li ñu dese woon ci waxtu jeex na. Dañ lay daal di bàyyi rek nga tàggatoo ak mbokk yi la doon seetaan.
Waaw.
Di la jéggaluwaat nag, tey nag yëkkati nañ sa xol de.
Non Fifi, dëkk bi ci boppam dafa metti.
Ah.
Li may wax mooy comme que xale yi dañoo toog amuñu liggéey, te hectares yi nu fi yor te kenn dëkku ci bari na. May wax comme li Mati wax sànq, 80 millions yi nu bëgg a jël di ko jox buntu kër gu ne, nu jël ko investir ko ci mbay, recruter xale yi ñu dem bay. Sunu marché yu xasaw yu salte yi nga xam ne boo ci duggee da ngay fatt say nopp, say bakkan. Tey waroon na noo mën a def ci marché yi loo xam ne Waroon na noo def ci marché yi loo xam ne Fu 6 heures jote, 7 heures, marché yëpp wàcc, nu taal làmp yi, recruter ay jeunes, ñu raxas marché yi ba mu set, du am kaña, du am mbóot, du am dara lu bon.
Waaw, yëkkatul tuuti micro bi.
Mais tey marché boo fa jógee, bu fekkee ne tey munoo ya Yàlla dimbalewu la dëggantaan, ay bactéries rek nga fay jëlee.
Dëgg la.
Soo mënu la togg la na raxas ba bu du mu tuddati butitu jën yeeg lépp a ngeeg ci biir kii bi. Waroon na noo mën a recruter ay jeunes yoo xam ne dañuy raxas marché yi ba nu set, ñu wàcc dem ñibbi. May lancé nag appel monsieur le président de la République Macky Sall. Maa ngi lay waxal lépp loo xam ne nii moom la askan wi jànkoonteel te nga xam ko te muy lu metti, boo ko mënee faj wala nga saafara ko, nga taxaw ci jàppale xale yi, jàppale jeunes yi, ba agression yeeg yu bon yépp wàññeeku. Xale yi ñu ci bari danoo am stress ndax amuñu liggéey. Surtout ñu nekk université. Université ngay génn rek di taxawaalu. Menuisier bi du taxawaalu, tailleur bi du taxawaalu, électricien bi du taxawaalu, plombier bi du taxawaalu. Fee ngay génne yor say diplôme taxawaal, doo liggéey. Da nga ciy gis ñoo xam ne sax ñi ngi jaay bisaab ak ay jus ak lu nekk ci réew mi. Di nuyu nag Sénégal gépp, di nuyu ñi may seetaan, di sant sama DG muy DS Production. Maa ngi lay sant di la gërëm, di nuyu sama nit ñëpp, di nuyu sama benn sœur bu nekk Suisse, Anta Dia, ku baax ci man, bëgg ma, ak Fat Si Gilda Mendy. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, maa ngi leen di bëggee, di nuyu ñëpp, ñoom ku bëggee ak Sibo, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, di nuyu sama famille. Waaw.
Macha Allah. Jërëjëf yaa booy, ba suba incha Allah.
Waaw, ba suba ak jàmm.
Acca soxna Mati.
Merci beaucoup Fifi. Amoon mbégte, kontaante partagé ak yéen plateau bi. Di wax rek encore une fois, ñu ngi jaale képp koo xamante ne soppee Ajaratu Daba Boy nga woon, rawatina famem boobu nga xamante ni mooy waa Sen TV, particulièrement di ko jaale Ibou Ndim, di ko jaale tamit bépp tiktoker. Waaye tamit di waxaat ndaw yi rek, nañu gën a conscient, nañu gën a inséminer waat seen bopp tuuti politesse te wàññi impolitesse bi bari na ci réew mi, bàyyi naxa sa kandang bi ñuy dund. Dëgg la, kaas li la metti am na, c'est important, baax na tamit, mais nañ ko def ci discipline, def ko ci dal, def ko ci non violence.
Avec modération. Voilà.
Waaw, maman, di la jaajëfalaat bu baax a baax yow tamit, tey jéggalu bu baax. Ah, yenn kàddu yi léeg-léeg dama koy sonal waa.
Non, amul solo. C'est débat la rek, débat la, amul solo, débat la.
Maa ngi koy tuub bu baax, moom sama yaay la, sama xarit la, te dama ko bëgg.
Ah, ma Mati yaruwul de.
Fi dañoo bëgg a jaxase bu ko déglu.
Gisoo loolu?
Fii bul dëbb ndox, bul dëbb ndox. Fii laa leen yëgal sama anniversaire, ñëwu leen yéen rek.
Eh, mais gâteau bi ñëw na. Fifi indi na gâteau bi.
Waaw, gâteau bi ñëw na.
Ah, kon.
Waa dees anniversaire bi, cadeau bi laay xaar de.
Ah.
Damaa dugg si DS Production. 2 jours, troisième jour bi nekk sama anniversaire.
Nekk sa
Très bien.
I love you Des.
Waaw, chéri Nina Fall.
Waaw.
Chéri Kooku mooy chéri Nina.
Merci beaucoup.
Acca, jaajëfal Oulimata Gaye depuis Canada, moom tamit sa soppe la, Oulimata.
Waaw.
Canada.
Ah, damay dem nag ci kii ma jox lii ma sol nag. Muy benn sama benn sœur bu tudd Fat si, ma nga dëkk Nord Foire.
Wayaan yi commencé.
Billaay de, non, damaa dem ku ñuy wax madame Sow. Di ma jox ay kii diw, ne ma pour nga def di ko rétablir sa teint.
Moo tax nga tee.
Ab sa teint yooyu ak loolu, ma ne ko teint noir bi ma gënal, mu ne ma xaaral ma jox la benn kii comme que da ngay def émission. Madame Sow, maa ngi lay nuyu de passage, may mun a borom diw yu baax yi. Di sant Faat si daal ci kii bi, wax dëgg Yàlla, ma nga dëkk Nord Foire. Fa la yor atelier am.
Bul ñuy fàtte compal des fois.
Waaw.
C'est important.
Merci.
Bu soobee.
Ku ci nuyoo rek, nuyoo bu ne rek mooy wane ni compal nañ la, day leen may compalaale, c'est important. Acca, jërë ngeen jëf, di kontaan bu baax ci Mama Aïcha, di am mbégte aussi ànd ak émission bi ki nga xamante ni mooy Sista Mati from Des Prod USA. Di kontaan bu baax a baax saa su nekk, comme nu ngeen ko gisee mbokk yi, du lundi au jeudi incha Allah dinañ ñëw ak yéen, partagé ak yéen yépp loo xamante ni rek génn na ci société bi, ñu teg ko ci table bi daal ko fas yéene waxtaanee. Man nag damay nuyu ki nga xamante ni c'est une battante, une vraie lionne, Didi, borom 1000 Shades of Woman, borom association bu mag boobu nekk fële ci États-Unis. Didi borom 1000 Shades of Woman, di la bëggee bu baax a baax, grande sœur, di am mbégte, contentement bu baax a baax. Mbokk yi, ci présentation bi Fifita Touré la woon, la reine du Sine Saloum. Di nuyu bu baax aussi également équipe technique bi, la siste ak ki nga xamante ni mooy suñu cadreur bi Mati. Xam naa nag après foofu dinañ ci ñëw man ak yow. Xam nga bëla laa nag ci kër gi.
Dëgg la.
Il faut que yenn affaire yi nga jàppale ma ci.
Seydina Aliou.
Seydina Aliou ak kan la?
Aliou mu sellul mi, Binta la princesse.
Binta la princesse, donc Binta la princesse borom multicolore bi ak Seydina Aliou, ñoo ngi leen di bégg bu baax. Mbokk yi, di leen jox rendez-vous à demain incha Allah.